Bismillah fii
Sëriñ bi daana warlul ku mokkal bismillahi ik fi nii aw fas ak 28 ak aljana. Am na ñaar ñoo xam ni ay soxna lañu. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo dana leen bu ngeen di jàng bismillahi fi nii, fu ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaara lahoo mas naa laaj soxna Hawaa Busa ndax man ngaa jàng, mu ni ko taxul ma mel ca noona. Sëriñ bi ni ko loo tëlee jàng na nga mokkal xasida ak bismillahi ik fi nii, xanaa xamoo ni ku ko mokkal ci jibay yonante bi ngay dekkee. Yàllaahu njëkk ya nag ni mu demee ak ik fi nii mi ngi mel ni buur buy nelaw wut aw yatam jox ko boroom doole mu koy wattu. Ik fi nii nag mi ngi mel ni buur boo xam ne ña koy wattu ñëpp ña nga ko wër mu tëdd ca biir di nelaw.
Yàlla.